Sëriñ Touba borom màggal gi, waaw, moom la. Moo ngi gane àdduna ci atum 1853 ca Mbàkke Bawal. Waajuram bu góor moo ngi tudd Maam Mor Anta Sali Mbàkke, waajuram bu jigéen Soxna Jaara Buso. Mu nekk koo xam ni dundam gi yëpp da ko jagleel suñu borom, di ko jaamu, doon révolutionnaire, bañkat, ba loolu moo dérangé woon tubaab yi, ñu tàmbali di ko teg ay fitna. Màggal Touba nag dafa am histoire, am lu ko sabab. Le 10 août 1895 la ko tubaab bi jëlee Mbàkke Baari, yóbbu ko Ndar, jaar Dakar, soog dem Gabon. Ci tukki boobu nag, bépp nattu boo xalaat ak bépp métit teg nañ ko sëriñ bi, mu tegoo ko doyloo Yàlla suñu borom. Ci atum 1902 la ñibbisi, mais yàggul tubaab bi yóbbuwaat ko Gànnaar, maanaam Mauritanie, ci atum 1903 ba 1907, mu def fa 5 ans. Ñu indiwaat ko Sénégal, yóbbu ko Thiéyène Jolof ci atum 1907 ba 1912. Après lañ koy soog a yóbbu Diourbel, mu nekk fa. Mais ci atum 1921 la woote màggal gi, bi nga xamee ni natt yi ko suñu borom tegoon jeex na. Mu daal di ne bés bi su ñëwatee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nang ma si santalee Yàlla, di tàmbalee ci ginaar ba ci gëlëm, ndax baatu màggal day signifier célébrer, maanaam yëkkati dara jox ko daraja ba ñëpp gis ko. Moo waral benn yi ci màggal gi. 18 nag mooy bés bi nga xam ne ci la Sëriñ Touba génnoon di dem ci tukki bi. Safar mooy weer bi nga xam ne ci la amee, moo waral 18 safar. Màggal gi nag, Sëriñ Touba màggalal na ko boppam ci lu tolloog 6 ans ca Diourbel. Bi mu génnee àdduna en 1927 la ko Sëriñ Modou Moustapha taawam continuer di ko taxawal, mais Sëriñ Fallou Mbacké moo ko délocalisé, indiwaat ko Touba, woote ko fi en 1947, mu gën a am ampleur, nit yi di jóge fu ne di màggal yi. Mu nekk événement bu mag boo xam ne day am chaque année, ay millions yu doomi aadama di jóge fu ne ci àdduna bi di ko teewee. Di leen ñaanal màggalu jàmm, yal na ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, kenn bañ a manqué. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool.